Dikkati naa. Yewwi Askan Wi day xar na ñaar. Walf Quotidien ko xam ne Tribune yéen kaay ne ko kaay balaa ngay sori ma xamal la ni nag ma ne la Benno Bokk Yaakaar moo njëkk xar ñaar, bal tàkk sagar xeeñ, réew mi coow ko joobe ko. Yéen kaay bi dee média bi ne ma tey lii laa xëy ak yéen. Amadou Ba mi nga xam ne nag war na janoo ak candidat yi nga xam ne dañoo xëy daal di ne président Macky Sall ñoo tey dem, ñoo yey dem, dañoo samp suñu ndënd gu waroo ak nga xam ni moom nga ñu tànnal, daal di ñaabar ñaabari wax seeni grand mbubb, daal di ne Sall ngaari lam tooro buur gédé baay baay, ñoo ngi sunu yoon. Te xam nga ñooñee bu nu jàkkaarloog Amadou Ba dana mel ni la taasukat ba ne woon boo sàllar ñi koo sër du la woddu. Tribune yéen kaay ne la guerre des trois daal faw mu am diggante ñoom Amadou Ba, Mahammed Boun Abdallah Dionne ak Aly Ngouille Ndiaye. Moom Mahammed Boun Abdallah Dionne, L'Observateur di ma xamal ne ka sañul woon dëkk président Macky Sall tey jii day moo koy rogo jeeru fëgg dënnam ci kanamu Sall nag naan koon dënd li force la. Léegi nag ma ne la yemu ca, daf caa boole dem ci plateau yi mel ni ko am fit nag di jàkkaarloog Sall, di ko joyanteeg di ko defaral toogukaayam. Mahammed Boun Abdallah Dionne, L'Observateur naan man takk na fit wa. Tribune yéene kaay naan man te fit woowee ñu takk baaxul ci Amadou Ba, ñu wax ko te Fatou Ba dund rek baaxul mukk ci Amadou Ba. Vox Populi naan man en tout cas lu baax ca Amadou Ba de ca njum day mobilisation gu doy waar. Cheikh Omar Anne mani la mel ni ku naan fii muus du fi naane ñeex, ku jàppale Amadou Ba ak président Macky Sall ñu def ko, ku ko deful ñu def ko, daal di mobiliser ci final boo xam ne daanaka département bu Podor yépp génn. Te coow li mooy maire bu Njum nee na sabab gi lenn la, moom moo di daal di dajale waa Podor gi yépp ngir ñu xoolandoo fenn, mooy fexe mani la ba yeggali yéen ak président Macky Sall fal Amadou Ba. Ndaw ya génn kay di féliciter président Macky Sall ci réalisation responsable Benno ya daal di génn, askanu Podor daal di génn. Cheikh Omar Anne naan leen fayee naar yu xoromam moom moo di fal Amadou Ba ngir yéene président Macky Sall mën a mat ci réewum Sénégal. Waaye nag Podor nañ ci jiitu, ndax nag Podor ci boppam titre foncier bu président Macky Sall la, te at wu Yàlla sàkk nag askanu Podor di ko wan naka lañ ko bëggee. Lii ko di jee naan man démonstration de force daal la Cheikh Omar Anne def sa njum, te yéene gi moom moo di palluk Amadou Ba ci élection présidentielle 2024 yi. Tribune yéene kaay naan kon Amadou Ba bu mu fàtte mukk ne ci biir coalition ci boppam am na ñoo xam ne rocceeku doon génn samp seen dënd fas yéene jaamaarloo ak moom, te loolee ma ne la bu ko doggaliwul fa yàllaaxu ngeen xam ni der la. Waxtu woow Tribune yéene kaay naan man daanaka élection présidentielle 2024 yi mandat baa ngi nii ci bitti, ku sëgg-sëgg bu gën a jekk, gën caa am Pastef, gën caa farlu, waaye tam gën caa mën a sonn day di daa ko for. Parti démocratique sénégalais nga xam ne yaakaar amoon na ci ñu foqar ci nguur gi, fi mu ne ñu ngi ni nemm, dooruñu, paasuñu, xeexuñu, attewuñ xeex. 12 at ci ginnaaw fa ñu nekkoon, Parti démocratique sénégalais passé wu ko. Yewwi Askan Wi moom daal dinay tas tasar. Walf Quotidien naan lii laa waxoon di Yewwi Askan Wi daal dinay tas. Réew mi Quotidien naan ko diggante Pastef ak Taxawu ñoo ko daal di tas. L'évidence yéen kaay naan kon Pastef ak Taxawu payantoo daal moom moo ca am, ndax nag dañoo bàyyi ba nga xam ne ña ngay taxawal bureau Assemblée nationale ba, Biram Souleye Diop ñaabar ñaabari joxe seen waa bureau, ndekete defu ca nag député yu Taxawu ya. Député yu Taxawu ya mer ba futt daal di baare seen bopp ca liste ya, ne daal dinañuy démissionné ci groupe parlementaire Yewwi Askan Wi. L'info yéen kaay naan man mbéj tàpp wala xët la, en tout cas fayantoo la. Vox Populi naan kon fayantoo gi sax dafa yàgg la amoon ca Abbas Fall ca mairie bu Ndakaaru, Biram Souleye Diop fayul na ko ko barki démb ca Assemblée nationale. Yéen kaay bi naan fayantoo goo xam ne ma ne la daal dinay doggali Taxaw, waaye tam daal di xar-xareet Yewwi Askan Wi nga xam ne soxlawu ko. Moom Yeewi ci boppam ñett ci bureau ci Assemblée nationale ñàkk na ko, ndax ay député am yoo xam ne wàññeeku nan. Moom Biram Souleye Diop nekk ci ruqam di teex teex may ree. Aba Mbay naan soxor, ñàkk xam politique ni muy doxee. Lii nag mën naa xañ Yewwi Askan Wi doxalin wu baax ci Assemblée nationale, ndax nag fi mu ne lii ñu def nii kenn du ca gañe ku dul waa Benno Bokk Yaakaar nga xam ne dañu naan faax ca Assemblée nationale fas yéene defanteeg ñun. L'évidence yéene kaay ne ma ban leen foqartee génne leen, fi mu ne waa Taxawoo nga yor seeni mandat di tuñ tuñeeg ñoom, amuñu fenn foo xam ne foofu lañ mën teg seeni bagage bokk ci groupe parlementaire ba. Turbine naan kon candidat yi ci biir Yewwi Askan Wi bari nañ lool. Yéene kaay bi des média bi naan waa opposition bi jël leen siis nag ma yedd leen, ndax nag fi mu ne ñi ngi jëm ci élection présidentielle yoo xam ne kenn mënta fëgg sa dënn ne maay am ndam, te ku ne maay gagné premier tour wax nga la la neex rek jaaxaan. Outsider yi nga xam ne noonu lañ leen dippee sax ma ne la mën nañ dugg palais à tout moment. Bennoo ci boppam ma nga xam ne moom lañ jàppee woon favori, tey jii ay chance am ngir nekk président day wàññeeku na, ndax ñoom seen biir dañoo xar xareet ni lekket gu bàyyeekoo 40 étage tàbbi suuf. Opposition bi nag leen dong moo ko mën a jox nguur gi, mooy ñu booloo doon benn, daal di booloo ci pôle goo xam ne moo leen di may doole, may leen sañ-sañ ngir ñu jël réew mi. L'Enquête Quotidien naan kon boobu Thiès day kenn gisu fa Idrissa Seck, muy gën di deltu ginnaaw ca Thiès googee. Siggi jot na bu Abdoulaye Dièye daanaka di raatale Thiès googee. Moom jiital AIBD nekk en ordre de bataille ngir nag parrainage ngir élection présidentielle yi. Thiès kaay benn dëkk ñaar.
Ñaari gaar mel ni ku nekk ci loxoom. Yéen kaayub des média bi naan man boobu day candidat yi tey la gën a sakkan wala Mohamed Fadel Koné kenn la ci ñoom. Yéen kaay bi sampub laaj ci kan mooy ki nga xam ne moo xam le ni wàlluk civisme ak wàlluk citoyenneté buñ ca jaaree day Sénégal daal di ñoŋ. Waa Grand Place naan man Alioune Sarr it candidat la, ma ngay xam le ni nag or bi ci réewum Sénégal buñ ko exploité andi ci ay saafaraaki réforme, naka la ñu mën a yokkee 500 000 milliards ci koomu réewum Sénégal. Ci tournée ga mu nekkoon ci biir réew mi, njiital CAP 2024 di mairie bu Nooto Jobaas xam le ni Sénégal daanaka talent gi ci wàllu bijouterie du fi jeex, te or gii ma nga ci Kédougou ci réew mi. Alioune Sarr ne bu ñu ko exploité ci anam wi gën, daal di jox gëdd ñi nga xam ne ñoom lañ duppee suñu bijoutier yi, Sénégal day mën na caa am alal goo xam ni dee su ko naatable ci réew mi. Alioune naan Sénégal mën naa bañ a jéegaani comme fenn ndax am na lépp fii. Waxtu woowu Le Point Actu di ma xamal ne ci génnam bu njëkk gannaaw bi nga xam ne soxnaam faatu na, moom Bougane Gueye Dany day ma ngi ko def ci marché boo xam ne ña ngi ko doon amal ngir daal di xeex cancer bu sein ak col bu utérus fii ci réewum Sénégal. Yéene kaay bi naan man soxal Octobre rose bi, moom Bougane Gueye Dany daal di cay profité xam le ni paj bi day nañ ko ñoŋal soxna yi. Gouvernement gu Sénégal na soobu ci xeexu cancer gi nu mu gën a gaawe, ndax soxna yaa ngi ciy faatu ànd ceeg métit yoo xam ni maar day taali. Xeex bi fi mu ne dafa war a tàmbalee ci taxawu askan wi ci paj gi, yombal leen ko, waaye tam fexe ba ko am woppu cancer ci réewum Sénégal ñu fajal la ko, ndax am woppu cancer dong doy na xalaat, boo ca yokkee amoo loo ca fajoo. Bougane Gueye Dany ne xel daal di lambeer fa yàllaaxu na nguurug Sénégal taxawu ñi am woppu cancer. Plaidoyer bi mi ngi ko def démb gannaaw ci marche boo xam ne ñi ngi ko amal ngir xeex woppu cancer ci réew mi. L'Observateur naan ay kàngam kayin ci réew mi, moo tax ña ngi leen di takkal ay raaya fu ne. Mamadou Yatta Saay def nañ ko meilleur investisseur bu Afrique de l'Ouest. L'évidence ne ma Dakar Dem Dikki ak directeur général ba ci galaayu 100 entreprise ak manager yi nga xam ne ñoo ëpp sañ-sañ ak pas-pas ci réew mi, daal dina leen fay tabbal ay raaya gannaaw 11 weer yoo xam ne daal dinay taxaw ci kanamu Dakar Dem Dikk. Moom Ousmane Sylla di maire bu Kédougou, waa gala bi ne ko joyanti nga Dakar Dem Dikk, te mu naan leen it yeneen défi mi ngi ñëw, ndax fi mu ne nag bëgg nañ yeneen yu yees daal di am ci biir Dakar Dem Dikk, rawatina nag yombal askan wi dem beeg dikk bi. Tribune yéen kaay naan man waa Afrique day ña ngay bëgg lu yomb, waaye nag Wakk Njaay consultant la, ma ngay wax nag ci vaccin yi nga xam ne fondation Melinda ak Bill Gates nañ ko def ci réewum Sénégal. Muy laajte nag ndax loolee ci wàllu technologie du lu mën a andil jafe-jafe dénduk Afrique. L'Observateur naan kon jafe-jafe yaa ngi de. Waa ji xaritam la fay 1000 ngir mu andil ko ab xale bu jigéen buy jaay boppam. Waa ji kottu xaalis ba daw, xarit ba fekk ko fa mu nekk, jëlub barre de fer tell ci bopp mu daal di xëm, mu ne ko sama 1000 bi.
Sénégalaise contre le cancer, LISCA, amal nañu benn randonnée pédestre ci cadre sensibilisation jigéen ñi ci jàngoro bu ñuy woowee cancer. Ci ndaje boobule, kii di leader du mouvement Gëm sa bopp, Bougane Gueye Dany, teewoon na, te moom tamit bokkoon na ci ñi dugg ci quartier yi di sensibiliser jigéen ñi.
Xam nga doxu yee étoile pour waxtaan ak askan bi, wan leen lan mooy cancer. Et donc ñoo ngi rafetlu présence Bougane Gueye Dany.
Sama teewaay bu ma ko defoon avant, ñu ne xëy na def ci am intérêt, mais que léegi moom mi nekkatul ci kaw suuf te cancer moo ko yóbbu, jàpp naa ne normal na ma taxaw ci ñi côté ñi am cancer ngir mun leen a jàppale.
Prise en charge bi nag ba léegi lu bari des na.
État rek moo mun a taxawu, état rek moo mun a dimbali ñi nga xam ne ñoo yor jàngoro cancer pour une prise en charge gratuite ngir xeex bi mën a law. Et puis également centre yi ñu yaatal ko, yaatal ko, am ñeneen ñett wala ñeenti centre ci réew mi.
Suñu sukkandikoo ci waa LISCA, taux de prévalence bi mu ngi gën a yokk.
Chaque année dinañu am 1877 nouveaux cas, te 951 dinañu faatu ci cancer bi.
Malgré accompagnement état bi, acteurs yi ñu ngi woo bonne volonté yi nañu dugal seen loxo ci xeex bi.
Bon.